Baada inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dañ naan laa xawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Réew mi yëngatu na, xol yi tiis na, waaye xel yi tëju na. Ñu soxla kilifa, soxla boroom xam-xam, waaye soxla kàngfoore. Bu ñu waxee loolu la, bu ñu waxee loolu rek, xel yépp dafay maasoo dem ci genn jëmm mu Seydina Ousmane Ndiaye mii ñu jàkkaar lool. Mbokk yi, jëmm ji ngeen jàkkaar lool gëjoon ngeen koo gis ci internet, waaye nag li waral génnam gi xat-xatu réew mi te solution bi mu yor nee na yéene nañ ko jàmm yépp. Li waral melokaan wi fekk nañ ko ci beneen melokaan gu gënoon a njàng gi. Li waral nag génn bi ak melokaan wi askan wi la, waaye tamit jàmm ci réew mi. Nee na moom du xaar ñu ko ciy boole, dafa ciy dugal loxoom, déclarer guerre képp koo xamante ni yëkkati nga sa loxo pour teg coono sénégalais yi. Moo tax émission yi dama koy may sëriñ si, may ko mara yi wala kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo yor seen kurus. Ndax sëriñ bi tey dina génne ay secret yoo xamante ni pour xeex la. Kilifa yi mag ñi daan nañu xeex ci baatin te bal du tàkk. Secret yooyu yëpp jëmm ji daf ko donn, waaye jëmm ji daf ko gëstu ba xam ko. Moo tax tey dina may secret yoo xamante ni pour xeex la, pour kaaraange duñ ko fàtte mukk. Waaye tamit tey émission bi nar nañ ko jox sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk dans le besoin. Ndax émission bi tey nar naa tàng, nar naa neex, waaye njariñ nar na cee bari lool lool lool. Seydina Ousmane ku yàgg a topp waxtaanam xam ni lii xew ci réew mi bettuñu, ndax waxoon na lu mel ni lii ci condamnation Ousmane Sonko bi. Moo tax dinañ ci wax ak moom, dinañ waxtaan ak moom ci célébrité yi nga xamante ni ngi leen di jàpp boobu ba léegi, di leen teg coono, di leen sonal, ndax li ñu génnul wax ndax dëgg la wala sax kilifa yi xam kilifa diine yi nga xamante ni tekk tekkaaral nemmeeku nañ ko seeni côté. Loolu lépp dinañ ci wax ak mobilisation bu mag bi nga xamante ni woote nañ ko ci mboolem réew mi ak li ko wër. Ku dégg Seydina Ousmane xam ne tamit waxoon na ci li nga xamante ni moom mooy dialogue politique bi ne ay caaxaan képp la. Mu mel ni confirmation am na keroog bi ñu gisee président Macky Sall génn ne troisième mandat nañ ko ci ñaan ci dal. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom Seydina Ousmane mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Limanil mulkul yawma lillahi alwahidi alqahar maliki yawmi ddin. Qul allahumma malikil mulki maliki yawmi ddin. Limanil mulkul yawma lillahi wahidi alqahar. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillah.
Macha allah, tey sëriñ bi gis ngeen melokaan bi mu génnee yéeme na. Moo tax balaa ma jàll ci actualité, am na loo xamante ni du ñàkk ma laaj la ko ci gisin, ndax ku lay topp dina xam ni lii bettuñu, daan nga ko yàgg a déclaré. Sëñ bi, gisin bi ci wàllu seet laa bëgg ñu wax ci tey.
Kooku doonatul lu ñuy naatable te loolu andiwuñu fi tey.
Doo wax ci seet tey?
Duma ci wax.
Kon tolluwaayu réew mi, balaa ñoo dem ci njariñ li nga xamante ni yaa ngi ko làq war koo génne ci Sénégalais yi, tey tolluwaayu réew mi dafa mel ni mbir mi bettuñu, ak ba nga yëgee ni daan nañ Ousmane Sonko 2 atu kaso, Ndeye Khady Ndiaye 2 atu kaso, lan moo nekkoon sa réaction?
Waaw, réaction bi du dara lu dul jàmm boo xam ne Yàlla jox na la benn mission nga am looy dawal. Mbooloo mu bëree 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 bëri topp ci sa kaw, muy ci côté pouvoir, muy ci côté opposition. Ndax man damay wax ne da nga gis ñu bari ñuy génn di wax ne lii lii nangam nangam, waaye ñi nga xam ne téye naa leen man, nga xam ne sama ginnaaw lañ bootu, ma leen di ñaanal Yàlla, muy ci côté bu mu mënti doon, amul benn sëriñ bu koy def. Kon nag dafay am mbir yoo foo xam ne bu fa eggee da ngay jël sa intérêt personnel nga tegee ko nee, nga ñëw ci li nga xamante ni mooy jaamu Yàlla yi, réew mi ak askan wi, loolu lañ soxla nga doxee ko noonu. Ñun nag yoruwuñ fetal, yoruwuñ ay lacrymogène, yoruwuñ leen, waaye yore nañ suñu kurus tabal yi mën a tiiree amul lu mel ni moom. Loolu lañ am, loolu lañ donn. Luñ mën a waree, luñ mën a am, nañ ko jëlee fu nekk ci àddina bi. Na Amérique ñëw ànd ak ñoom, ku nekk na ñëw ànd ak ñoom. Sama benn kurus xajut ci ñoom. Te maa ngi oote képp koo xamante ni Yàlla dimbal na la nga xam kurus, xam li nga xamante ni mooy ismullahi al azam, xam li nga xamante ni moom mooy lasraar, na gaa yi génne ànnal xawma téye ko. Gaa yi ñi nga xam ne ñoom xam nañ lasraar, nañ génnee ànnal xawma, nañ ko téye, nañ téye ànnal xawma. Buñ ko téyee, incha allahu rabbi, lépp loo xamante nii nañ bàyyi bay jant bi di so rek.
Nga liggéey ko 70 fois, lépp loo xamante ni moom nga ci yéene, wala koo xamante ni yaa ngi teg population bi ay naqar wala ay finna, nga yéene leen ko. Danañ dee comme ay weñ. Te képp koo xamante ni da nga bëgg wane wala nga àtte leneen loo xamante ni dëppwut ak l'islam wala dëppwut ak li nga xamante ni moom mooy loi bi nga xamante ni moom mooy normal, teg ko ci ay ton ak tappale, Yàlla dina feeñal sa kaw mbir. Moo xam nekkal koo mën a doon, nekkal président, nekkal suus, nekkal koo mën a doon, waaye mbir yi dina albatiku sa kaw. Ndax article 40 suura Ankabut verset 401 daf laa wax ne la: fa kullan axadna bi dambihi fa minhum man arsalna alayhi xaasiba wa minhum man aqadathu sayxatu wa minhum man xasafna bihi al ard wa minhum man axraqna wa ma kaana allahu li yazlimahum walakin kaanu anfusahum yazlimuuna. Ku foog ne Yàlla dafa jeexal ay mbir, ay balam dafa périmé wala nangam, yaa ngi nax sa bopp. Combat bi mu ngi doog a commencé. Ñëw nañ atte la ñuy atte sa jour ba, ñu ngi dalal ñu fi tuddee ay mbër.
Waaw.
Génn guñ benn politicien génn si ñoom, muy Barthélemy, wax li muy wax, ndax hasard la. Loolu doyatut. Nim démb ni mu demee, ñu jugee si dialogue bi, suba ñu andi kii bi, ndax hasard la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Li ma la mën a wax mu wóor,
Mooy
ku amul kaaraange na nga ko uti
ci jamono ji.
si jamono ji. Koo mën a jege ak ku la mën di ñaanal, demal mu utal la kaaraange. Yow mi nga xamante ni yaa ngi ci àll bi, wala mën ngaa am garab gu ñuy tuddee nduxum. Nduxum jël ko nga bind kaslawoon yaala sun faa kalamun sakkaalun jamohum maklanun kalaw xaamim ak 33 tabat ak li nga xamante ni moom mooy batuwaalin. Jàppal baat yooyu,
Waaw.
bu ci nekk bind ko benn yoon, soxlawut set, soxlawut leneen. Nga boole ko sungufu nduxum boobu, xooj ko ci saafara, nga xëy sangoo ko. Benn doomu soble ngay dugal ci biir, fanaanal ko ci biti, bu ko dara tiim. Boo xëyee nga sangoo ko benn yoon, suul ko. Képp ku la laal wala ku la bëgg tiire, bal bi dana dellu ci kawam. Képp ku la yéene leneen loo xam ne lu bon na wala yàq, dana dellu ci kawam.
Allahu akbar.
Te képp koo xam te ne rek dangaa joxe ordre pour ñu tiire si askan wi, wala ñu xeex askan wi, wala ñu leen di xeex, wala ñu leen di finnaal, maa ngi lay xamal ne la sa njaboot danañ dee comme ay weñ.
Waaw.
Da nga am ay feebar yoo xam ne doo xam fu mu jógee. Te lii moom maa ko wax, te musuma wax luy dañ nag.
Déedéet, déedéet.
Képp koo xam ne jàmm nga bëgg, nga te nga yéene sa njaboot gi jàmm, nit ñi ngay gis ak jàmm Yàlla yii nii, na nga leen yéene jàmm. Bu dul loolu, mbir yi dana ñëw sa albert. Boo dencoon ay milliards yépp da nga ko fajoo, sa njaboot danañ feebar feebar yoo xam ne benn docteur mënu ci dara. Loolu nag, képp koo xam da ngaa jàpp ay waxin kese la wala di na nga sóobu, na nga dem ci combat bi, da nga xam ne Yàlla moo la ëpp doole. Te xëy nañ nag, téye nañ suñ kurus, nañ toog di seetaan, seetaan a dàq sim ndaje.
Sëñ bi, ndogal li démb génn na, ñu gis xale yi ni nga xamante ni génnee nañ ko en masse, te ba léegi njiitu réew mi génnul wax. Antoine moo génn ne dañuy boycotter réseau yi, tudd yu mel noonu. Jot nañ benn audio boo xamante ne nee nañ président ak ñi nga xamante ñoom ñoo ko wër, ba ci sax général Moussa Fall, dañoo jël ndogal ne dañu bàyyi xale yi ba dimanche. Fii ak dimanche dinañu sonn, fatuwaat seeni kër, ñu yeggale suñu mandat comme niñ ko bëggee.
Wa makaru wa makarullah wallahu xayrul makirin. Yàlla mu ne dañuy teg seen stratégie di def, di dugg ko génn. Yàlla maa ngi toog rek di seetaan, man maa yore bouton bi. Dañuy dem ba jàpp ne ñoom ñu ngi dugg rek, ma béy, ma bës courant coupé, dootuñ xamante fu ñu jëm. Moo tax seetaan dàq sim ndaje. Démb daanaka ay lu tuuti moo des ñu taal sama oto, waaye dañoo xamul ne ay junney personne ñu ngi taxaw. Tey luñ la yàqal mën nañ la see jox 10. Loolu lañ xamut. Kon boo yàqal nit ci oto wala dara, ngay dem xool koo xamante ni boo ko yàqalee oto moom du mën a amaat loolu. Ñoom ñu nekk ci gouvernement bi sax, oto yi may dawal ñoom ñemewuñ koo dawal. Li may dundee wala li may dundal, li may jox ci dépasse, xalaatuñ ko. Parce que lan? Sama lépp dama koy jox Yàlla, lu ma soxla laaj ko Yàlla.
La ilaha illallah.
Te Yàlla moom mooy ki nga xamante ni moom moo amee lépp, léppi àddina, lépp zahir, léppi baatin, moom moo ko amee. Kon képp koo xamante ne da ngaa jàpp ne am nga doole ba lu la neex nga def ko, dangaa jàpp ne lépp loo pexe dana jàll, yaa ngi nax sa bopp. Yàlla moom mooy borom bët bu réy bi, mooy alam yaa alam bi anna Allaha yara. Lépp loo mën a def moom nga, te lépp loo xamante ni yaa ngi ko atte fii Da nga ko attewaat. Te Yàlla mu ne dafa wax ci xadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nettali ko mu ne képp koo xamante ne da ngaa atte lu dul noonu wala nga tooñ ab jaam.
Waaw.
La nga ko tooñ bu fekkee ne sebre la toll, sebre mooy boo defee nii sa baaroom, Yàlla dina lu toll juróom-ñaari suuf ni mu toll danañ la ko yen keroog àllaaxira.
La ilaha illallah.
Su fekkee ne nag yow frigo bi nekk sa kër gër rek attan nga ko, xoolal imagine nag bu fekkee yen nañ la loolu lépp. Boo fi nekkee nag nii fi ci àdduna da ngay jàpp ne duñ dem ci àllaaxira, duñ dem ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam. An sa yaay bu fekkee am nga 60 ans dee na bu yàgg. An sa papa, an sa maam, an sa maamaati maam, am anu ñoom ñëpp dem nañ te fi ngay topp. Ana ñi fi nekkoon, ana ñi fi nekkoon, ana liñ doon def gouvernement ba, ana ñaata nit ñi nga xamante ne ñoo doon jubool ànd ak askan wi di jubal, di jaamu Yàlla, di sellal, di def ngir Yàlla, di xeexal seen population, ñoom la ñuy tudd ba léegi.
Oh.
Waaye ñeneen ñi kuñ ci tudd rek saaga nga ci teg wala kenn du leen dégg, doo dem seen bàmmeel fekk ñu leen di ñaanal wala dara. Kon nag képp koo xamante ne da ngaa jàpp ne toog si chaise kilimi di upp loolu mooy continuer, yaa ngi nax sa bopp. Amal lu nekk ci àddina, mën ngaa xëy am ba ñàkk ba doo am loo suukare baraada, ku ko dul sóoraale defal lu la neex, boo dee Yàlla def lu ko neex. Dëkk bi nag doy na waar, génn naa, wër naa ci digg guddi ma xool, amul fooy jaar te baari wuñ ko wala taaluñ ko wala defuñ ay dafa am lu ko waral.
Waaw.
Lépp lu nekk bu xoolee lu yëngu la ko yëngalu ko ëpp doole.
Dëgg la.
Dégg nga?
Waaw.
Pouvoir boo mën a am population bi ñoo la ko jox, bis buñ jógee doo leen attan.
Waaw.
Képp koo xamante ni yaa ngi yàq, yàq baaxul, bul yàq. Lu nekk am na nuñ ko mën a fajee, na ngeen jàpp ne noonu ngeen ko mën a fajee, na ngeen ko jaaree foofu nu mu gën a rafetee, waaye bu leen yàq. Ñi nga xamante ne ñoo mën a jug taxaw wax ba loolu noonu deñ, ñoom xam nañ fuñ mën a jaar, waaye yenn wax yi dafay yee fitna, du ko suufeel. Kon nag ñu ngi ñaan képp koo xamante ne Yàlla am na lum la dénk, muy pouvoir, muy baat, te nga mën a defar, na nga génn nga defar. Ngay kilifa diine, ngay kilifa aada, ngay président, ngay ku mën a doon, na nga xam ne àdduna bii du dara, ay mbir la yoo xamante ne da ngay ñëw, dafay ñëw jàll. Kon nag ñu ngi ñaan ci Yàlla, ci ki nga xamante ni moom mooy alxuraanam ji, ci li nga xamante ni moom mooy ismullaahil azamam yi, képp koo xamante ni dangaa nara finnaal askanu Sénégal, yal na Yàlla ndërmel la.
Amiin waay.
Yal na Yàlla alak képp koo xamante ni da ngay xeex si lu dul dëgg. Yal na Yàlla alak képp koo xamante ni da ngay atte zaalimiina, fasiqiina, kafirina. Yàlla moom mooy borom bët bu mag bi. Képp koo xamante ni daal yaa ngi ci yu mel noonu, Yàlla Yàlla alag la, te Yàlla Yàlla teg la fitna ba nga xam ne lii am na fitna, teg la ko, teg ko sa njaboot, teg fépp foo xamante ni fooy liggéey la wala ay looy jànkuwanteeg la.
Sëñ bi damay dikkaat ci actualité waaye damay dem parenthèse ndax ku jaaxle faw nga ñëw ci Seydina Ousmane. Ñu ñëw fekk fi sunguf su ñuul kukk ànd ak jat woo xamante ni nopp du ko dégg. Loolu jaaxal ñu te nangu mosoon nangu mu génn, tey nga nangu koo génne. Mu mel ni réew mi tollu na foo xamante ni faw bagaas yi maam yi génn.
Sunguf la boo xamante ni képp koo xamante ni da ngaa bëgg say noon di dund, bu ko laal. Boo ko laalee ak la muy ànd ak képp ku lay xeex wala say noon danañ dee ay comme ay weñ.
La ilaha illallah.
Ndax foofu lañ toll. Ndoxam kese sax ëpp naa naan. Na sa yaram bi nekk tooke, na deret bi nekk tooke, na yàpp wi nekk tooke, ku la laal wala mu yéene def la lu bon sax daanu léegi léegi dee.
Waaw.
Xawma kan, waaye man fii ma taxaw ak fi ma toll nii, képp koo xamante nii lu bon moo la tax a jug, waxuma la nga jug di ko def de, waaye xalaat ko rek dana am mbir mu la dal moo xamante ni dootuma talati.
La ilaha illallah.
Te li may waxaat na gaa yi génnee anal xawma, xam nañ ñoom, man xam naa ñoom xam nañ, nañ ko génnee. Mag ñi am na luñ fi bàyyi, na gaa yi rëkk say fi yi, na jug, na lépp tàng bu dara sedd, na gaa yi génnee aliwa xànjar yi, nañ génnee jaas yi, nañ ko teg ci safara yi ak ci li nga xamante ni moom mooy ànd yi ak ci taal yi. Su fekkee ne doole rek la ñuy jaay, Yàlla moo leen ëpp doole te jox nañu pouvoir boo xam ne kuñ bëgg nga falu nga falu, kuñ bëgg nga wàcc nga wàcc.
La ilaha illallah.
Na gaa yi génnee Yaasin yi, taxal juróom-ñaari sondeel yi mu biin guñ fekk guñ egg ñu tudd turu ki nga xamante ne moom lañ bëgg mu suufeel, moom lañ bëgg mu wàcc, mu ñu fay ko ba nga xamante ne kenn dootu ko déggat.
Fay.
Na gaa yi génnee secret yi, na secret yi génn. Secret bii nii secret la boo xamante ni liggéey naa ko, képp koo xamante ni itteewoo nga ko, boo ñu ootee lépp luñ lum laaj wala lu kii danañ fexe ba nga jot ci na may demee ñu wax la ko. Boo jaayantee ba am ko, amul benn mbindeef bu la mën a liggéeyati mu jàpp la. Képp ku la liggéeyati dee, te képp ku la liggéeyoon wala muy jéemati di def ay mbir dana weeru, te mbir dana ko daj ba mu xamante ni moom mii mu ngi lal laalaake.
Léegi da ngaa génn, da ngaa wax ci sa biir wax nga ne na ñëpp génn, ku ci mën a wax na wax. Mu mel ni ñi war a wax waxuñu, ku mel ni ñi nga xamante ni ñoom lañ tuddee autorité yi, wala sax ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee célébrité yi, ku ci mel ni Modou Lo, ñeneen ak ñeneen attaqué nañ leen. Li ko waral mooy dañoo àndoon ak gouvernement bi wala dañoo génnul wax ba léegi ci combat bi. Ñoom Wally Seck ak ñoom ñëpp kenn déggule.
Ñooñu du samay nawle, kon du ma wax ci ñoom. Seen intérêt personnel ak ci liñ nekk loolu moo leen itteel. Sëriñ bu ñàkk fulla nag mooy toog di leen utal ay paar wala nga leen di ñaa wala ngay nangam ak nangam ak nangam. Ñun bañ tedde yàgg nañ, ñoom dañoo ñëw fekk ñu tedd. Ñoom ñi ma si xam ak ñi nga xam ne si man lañ weddu, la ma leen war a wax wax nañ ko, wax naa leen ko te dégg nañ ko, te xam nañ ne seen adam wala seen dërëm taxut ma changé, taxut ma jàdd li nga xamante ne moom mooy dëgg. Alal jiñ lay jox du dara. Li ngay joxe dépasse chaque jour, ñoom weer wala ñaari weer ñemewuñ koo dépassoo. Kon yow da nga am Yàlla, ku am Yàlla lan ngay uteeti? Lan ngay uteeti? Kon ñooñu duuñ samay nawle, duut man maay tox. Déjà métier yi ñu nekk dafa xaraam.
Mbëri.
Métier yi ñu nekk dafa araam. Kon di génnee sa awra, di tuurante ay dereet, di waxante ay wax yu ñaaw, ba pare ay waxtu julli juróom di kii, ay góor ak jigéen di jaxasoo yu mel noonu, kooku yi xaraam yi nga boole dafa bëri. Kon nekkoon man maay toog di wax ci ñoom. Képp ku ci dellu ginnaaw gaawal, boo yéexee da nga tardé, boo yéexee da nga yàqule, boo yéexee loo amoon am bayra di nga dem ba jàpp ne maanaam yow duut yow maa yow yaay ki ñu doon dégg. Ku nekk dégg nañ ko fi. Ana ñi doon coow? Ana ñaata musicien ñoo fi déggoon kenn déggatu leen? Ana ñaata mbër? Ku ci moytuwul nag da nga dellu foofu. Alal Ali yi na Yàlla jox nañu ko, kuñ bëgg nga yéeg fa gën a kawe, waaye asfala saafiliina tamit secret yaa ngi fi, kuñ bëgg nga wàcc.
Sëñ bi, ku wax lii wax leneen ba ñuy taal oto ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi ak ñeneen ñi, waaye dafa mel ni ñi nga xamante ni ñoo nekk ci opposition bi gis nañ ni Queen Biz attaqué nañ otoom taal ko. Ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Ndack di défendre peuple bi, ñu ngi jot ay menaces boobu ba léegi, sëñ bi.
Menace, ay menace moom yaakaar naa ne amut ku ko dul jot, te man maa ci première. Waaye damay wax ne ñoom defuñ de.
Déedéet.
Am na ñoo xam ne boo leen waxuma la tëj leen de, waaye boo leen bëggee xalaat ne nga leen di tëj, da nga tal sa bopp ba dootoo leen talati.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu ñun xam nañ ko.
Lu wér.
Te ñu ngi ci de. Te am na ñoo xam ne ñoom gis nañ, am na yoo xam ne nag du waxi écran wala du waxi kaw.
Waaw.
Waaye ñun xam nañ, ñi xam xam nañ, te mbëkkante yi am xam nañ ñan ñoo gaañu. Demal fu nekk, xalaat loo nekk, sangool loo mën a am, boo ñëwee fàddanteeg ñun nen nga te doj nga fiy fekk.
Wallahi.
Waaw, loolu nag Yàlla dimbale nañu ko, may nañ ñu ko, bokk nañ, Yàlla dimbale nañu, bokk nañu si ñuy bokkuñ si ñuy tëdd nelaw wala ñi nga xam ne fu ñu tourné gis leen wala ñu nekk ci yenn yi. Ñu ngi si suñ kurus te buñ ko téyee dafa yàgg.
Dëgg la.
Képp koo xamante ni Sénégal nga mindee foo mën a nekk, jugal sa bopp te nga delluwaat ginnaaw, nga jéem a samp sa bopp, ndax balaa nga ne naam ne fa.
Dëgg la.
Te ay du em ci boppam borom. Boo jàppee ne yow mii du la affaire bi du la laal, moo xam yaa ngi ci biti, moo xam yaa ngi ci nangam.
Waaw.
Bu ñu neexoon léegi fu ñu neex ci àdduna bi ñu dem fanaani fa, waaye fii la ñuy toog, ndax Sénégal lañ am. Buy neex dañ fiy toog, buy naqari dañ fiy toog. Mission lañ koy amee da ko doxale, bu paasee dañuy dem, ñeneen ñëw continuer, waaye mission bi du mës a dagg. Te lum métti métti, lum bëri bëri, lum tar tar tar, rond-point la da ngay tourner rek. Wa tilka ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, waaye nag wala aqibatu lil muttaqin. Tôt et tard rek ñu ragal Yàlla te doon sellal, ñoom ñooy mujjee ndam li. Te képp koo xamante ni dëgg moo la tax a jóg, kooku Yàlla daf lay yëkkati ba faw. Képp koo xamante ne ay tappale kay caaxaan, kooku Yàlla da lay ndërmeel. Te liñ muñ
Waaw. Moo ëpp.
moo ëpp. Kon li si des yomb naa régler.
Sëñ bi, dafa am loo xamante ni du ñàkk ñu wax ko, mooy ci wàllum kaaraange. Cof nga ko léegi, waaye dafa mel ni dama doyalul ci kaaraange. Bëgg naa tey nga may ci ay secret wala nga joxe ci loo xamante ni kaaraange, wala sax muñ jógee ci kaaraange faw ñu ñëwaat ci ubbeeku, ndax kaaraange gu ëpp tamit mën naa tëj nit ki de, sëñ bi.
Kaaraange yi may joxe man,
Waaw.
benn yoon nga koy sangoo ci sa dund, buñ la liggéeyatee wala cat jàpp la, ma sànni sama kurus. Fi ne nii dafa jot ma génnee mbiru mag ñi.
Waaw. Waaw.
Képp ku Yàlla dimbale ba nga am ko, boo ko laalee Demal nga tëdd nelaw, lu la neex dugg ci da nga ciy génn. Ku tiire bal day dellu ci kawam, ku yéene na njabar, na fas, na def ay xiram, na def lu mën a doon, day dellu ci kawam. Wàllu ubbeeku nag noonu tamit la demee. Ñaari mbir la yoo xamante ni bii benn yoon nga koy sangoo guddi mooy kaaraange gi, bii bëccëg nga koy sangoo mooy ubbeeku gi. Boo ko sangooyee kenn dootu la liggéey, mooy bu guddi bi, te kenn mënatu la def loolu dara. Waaye bu bëccëg bi boo ko sangoo tàkk. Bu dee bayra nga bëgg dina ñëw, bu dee alal nga bëgg dina ñëw, bu dee këyit nga bëgg dina ñëw, bu dee wërsëg ak lu mën a doon, bu dee ay milliards millions nga bëgg dina la ñëwal. Te dafay sax nag, te da nga xam ne carrément yow mbir ñëw na. Loolu nag du mbiri caaxaan, caaxaan tamit taxul nga am ko, du ku jug tamit am ko. Waaye daal képp ku Yàlla nam si yow tawfiq te nga nam moo jaayante, incha allahu rabbi dina dugg say loxo. Te bu duggee sa loxo loo mu mës a dund ci ay jafe-jafe wala ci ay tar-tar di nga ko fàtte.
Seydina Ousmane, dama bëggoon ñu tëj émission bi, mais am na loo xamante ni xëy na mooy sa identité, moom la réew mépp xamee, ñu ko fiy jël bëri na, ñu koy joxewaat bëri na, muy naaru góor bi. Naaru góor bi ba léegi mi ngi def effet sëñ bi, faaw ñu tëjee ko émission bi tey.
Naaru góor kooku nekkatul lu ñuy présenté. Képp koo xamante ni problème mu néew kàttan nga am ak lu ko mën a waral, dañ koy faj ba mu wér. Képp kuñ jox garab wéroo, waxuma tenewoo de, wéroo nga ñëw ñu delloo la sa xaalis. Garab yi mu ngi fi, seerut jëfewut. Boo ootee ñun ngay jot, ñoo la koy jox, ñoo ko liggéeyal suñ bopp. Du lu ñuy jugee, lu ñuy jëlee Mali, Côte d'Ivoire ak nangam. Ñooy dugg ci àll bi liggéeyal ko suñuy bopp, ñu liggéeyee ko ay lem yi, ñu liggéeyee ko ay sunguf yoo xamante ni yuy rees la, amul benn effet secondaire, ñu jugal ko ci ay laboratoire yu set wecc. Nay hémorroïde, nay ndoxu siti, nay prostate, nay ulde, nay mbooleem feebaru biir, na nekk tañe, na nekk prostate, na doon loo xamante ni da ngaa nekk deux ngay amee 20 ans sa sexe jugut, buñ la ko joxee nga gis loo xamante ni borom 20 ans sax gisatu ko. Na nga amee jabet dañ koy faj ba mu wér. Na nga amee loo mën a amee feebar bi bu ñëwee, Yàlla mu ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne li kulli daa in dawaa arafahu man arafahu wa jahiloo man jahiloo. Jàngoro boo mën a gis am na lu koy faj. Yàlla jàngoro bu mu wàccee am na lu koy faj te mu ngi ko saxal ci suufu ñooña. Yàlla dimbalee na ñu xam garab yooyu di ko ut di ko am. Képp koo xamante ne feebar moo la dal ak lu mën a doon, jigéen ñi nga xamante ne naaru góor bi dañ see siwee affaire yooyu, waaye li muy faj ëpp na lool. Jigéen ñi nga xamante ne mënuñoo jël biir, wala bu ñu ëmbee mu tuuru, wala ñi nga xamante ay rab lañ amee, wala ñi nga xamante ne ay feebaru bopp, góor ñi nga xamante ni dañoo amee ay problème mu bët ak lu mën a doon, boo ñëwee amee biir balaa ngaa génn kër gi day wér. Boo ñëwee amee bët balaa ngaa génn kër gi day wér. Boo ñëwee amee li nga xamante ay problème mu bopp ak yu mel noonu, kooku boo ñëwee balaa nga génn fii dañ koy faj. Loolu Yàlla dimbale nañu ko, may nañu ko ñu amee xam-xam yooyu. Képp koo xamante ne Yàlla dimbale na tam namm si yow tawfiq, danañu oo. Boo ooyee lépp loo xamante ne lu aju ci ay leeral la, ñu yokk ko leeral.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, Seydina Ousmane di seen soppe di seen xarit. Gis ngeen tey melokaan bi nga xamante ni génnee na ko, njariñ yi nga xamante ni génnee na ko. Waaye nag damay wax ni réew mi moo ko laaj, faw moom muy génn, ndax dafa bokk ci ñi nga xamante ni réew mépp leen di bàyyi xel, rawatina nag bu ñu waxee wala bu ñu waree wax. Lu tolleeg mu lu ko jëlee ca Coupe d'Afrique ba Coupe du monde ba jamono ji ñu toll, lépp luy xew ci réew mi, bu dee lu neex ak lu naqar dina génn àddu ci balaa muy xew. Waaye buñ ci yeggee tamit mu neex ak mu naqar dina génn wax ni nga xamante ni moom lañ ci war a génnee. Mu mel ni wax na tey ci kaaraange, wax na tey ci koo xamante ni bëgg naa ubbeekook leneen. Xam-xam bi bari na, du ni bul ni itam sama soxla dégguma ko fi, jarul may woote wala nangam. Lépp loo xamante ni yitteel na doomu aadama ci wàllu ubbeeku, kaaraangeek leneen, feebar ak leneen lu mënti doon rek, Seydina Ousmane am na ci saafara te yor na solution bi nga xamante ni moom la jaam yëpp soxla. Moo tax dañuy tëj émission bi, jox leen dig daje ëllëg seen beneen émission. Bàyyi nag Seydina Ousmane mu daal di ñaan, ñu daal leen di wax jërë ngeen jëf.
Képp koo xamante ni bëgg nga yii nii di xew, su paasee nga ànd ak sa bakkan, sa njaboot nekk ci bakkan, na nga wut gerte xottu 1 kilo nga jox ko koo xamante ni pare na si jur. Koo xamante ni pare na si jur. Su fekkee da ngaa nekk foo xamante ni yow mënoo am gerte xott, na nga ut 9 mburu wala 9 soow wala 9 ndox nga joxe ko. Koo ko jox baax na. Waaye bu dee gerte gi moom ki nga xamante ni dafa pare si njur nga koy jox. Boo ko defee lu mën a xew, bu doon kër gi di tàkk yow da nga génn doxi sa yoon. Boo duggoon si avion, avion bi daanu, da nga dellu sa kër. Kooku képp koo xamante ne def nga ko, Yàlla dina la defal tawfiq, dina la defal taysiir. Réew mi Yàlla def fi jàmm. Képp koo xamante ni yaa ngi ut ay, yal na Yàlla këpp ko sa kaw. Képp ku bëgg jàmm, yal na Yàlla defal la jàmm.
Wa ma ala rasuli illa al balaax wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.